Waaw, am trépied bi. Am trépied bi. Micro central bi, micro central bi. Grand, micro central bi, ana micro central bi. Micro central bi, waaw. Na gaaw kay. Eh, gaaw gaaw, ana micro central.
Génnal, génnal.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Eh, non, non, xaaral, taxawal, taxawal.
Génnal, yow yaa génn ñu
Waaw, mais ndam ni ko day dem. Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte kon saa su ne. Gannaaw ba nuyoo kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way daw Yàlla yërëm leen, xaar àjjana. Ñaan nañ ci rajo bi Yàlla ko seen bopp. Waaye duñ fàtte
Yéen micro yi, indi leen ko, xoolal yéen micro.
Waaye mbokk yi, nuyu nañ diaspora bi. Mbokk yi, tey ñu ngi fii si stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Ama Neex woote fi li nga xam ne mooy open press pour la première fois ci stade bi. Ñu gis Tëngéej gi nuñ génnee en masse, ñëw doole seen mbër, mu wane leen bis bi ñor na leen. Mu jëm bis am solo, 1er février. Ama Neex, ñu ngi lay nuyu.
Ma leen di fay, maa ngi sant Yàlla, di julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ma koy waxee rek, ndax Yàlla mooma moom, maa ngi koy sant bu baax, di julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Tëngéej ak waa Mbaaw fukki pencee ñaari. Di leen wax maa ngi si bés le premier dimanche. Maa ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moo yor ndam bu jour ba, Yàlla na ma Yàlla suturaal comme nu mu laan suturaalee, dama may ndam si barke Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Di gërëm nag samay mbokk. Ooto mu uyu, ooto ñu uyu se la yombul, te yaakaar naa ne Tëngéej ñëpp a uyu see. Donc maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan ndam, te dinaa am ndam si kàttanu suñu borom am baaxaayam. Waaw, di gërëm Mame Balla number one mi nga xamante ni ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di gërëm lëg.
Mais di nga gërëm Di nga gërëm ñu ñëw, di nga gërëm.
doomu ndey.
Pour la première fois nga ñëw defee fi nga xam ne mooy open press stade bi.
Dëgg la.
Nga gis tey nga xamante Tëngéej nuñ génnee Rio Sol, benn solo gaa bu bees Rio Sol. Tey ban yëg-yëg nga am ba nga dugg si stade
Waaw, am kontaan rek, am kontaan rek. Fu waaye nit jóge na fa rek ñëw si open press bi tey. Lii rek daf ma motiver, daf ma motiver, ndax bi mooy première fois ma def open press si stade bi. May gërëm maire Tëngéej Omar Sy, di gërëm Paka Boy encore une fois. Gis nga ko tey, moom rek moo fi ñëw, autorité boo xamante ni jóge këram ñëw assisté ma si open press bi. Paka Boy, maa ngi koy sant bu baax, te nee na dina ma may sept bologu billet pour Tëngéej ñëpp mën a dem. Paka Boy international, ndax nit ku baax la. Babacar Ndiaye, maa ngi koy oo encore une fois. Saa yi moo ko oowee, Babacar Ndiaye daf may tënk xamlu rek. Li may wax nii dama intéressé. Oo naa ko mille fois. Uy sew ma. Badou Dia, maa ngi koy wax ak papi, mu wax seen patron Babacar Ndiaye mu ñëw jàppale ma si combat bi. Nag combat bi du combat dara, combat Tëngéej la. Te bu yaakaar ne bu fekkee ne nag Tëngéej ndax moom moo fi nekk ak directeur Babacar Ndiaye, war naa mën a dugal si loxoom combat bi Tëngéej. Ñëpp xam nañ ne maa ngi koy oo, mais saa yi bu ñu ko oowee mu tënk xolunu, te loolu du yoon, ndax moom autorité fii si dëkk bi, nit ku baax la, mais nañu jàppale.
Ama Neex, loolu am na solo, te dinañ si ñëwaat ci kanam tuuti booy tàggoo.
Omar Sy, maa ngi koy gërëm, président garage.
Di nga gërëm, di nga Si combat bi, Ama Neex.
bu baax a baax. Waaw, ñëwal.
Nga jël xale boo xamante ni nii muy xale bu doy waar. Gis nañ seen face to face yéen ñaar, foo teggi sa tànk mu teg ko fa, ne du ma la may dara.
Waaw, moom na fexe ba jouru làmb ji rek mu def noonu.
Ah.
Foofu am signature la woon, waaw. Li am solo mooy résultat, te mo résultat. Ñoo ko gën a tàng sax. Thiatou Daouda Fall moo gën a ñemee bëre, moo ko dàq bëre. Waaw, te bokkuñu.
Ama Neex, ñu gis ne say combat yu bëri doon ko dox. Ba mujj nga ñëw ci Talfa. Soit bi, soit promoteur wala yaa choisir Talfa pour.
Waaw, mooy moom fi nekk dama jël ko, bi ma ko jëlee sax supporter dañoo bañoon, mais nag bon, garaawul quoi. Comme te ku ne day yóbbu kër papaam ak kër yaayam rek, sant Yàlla quoi.
Yàgg nga.
Ñu nekk.
Waaw waaw.
Muy xale boo xam ne.
Gaa yooyu noonu.
Caatu Yoofe joobe naa la. Bay ko ba jub na Yàlla ñu Yàlla yi baay yaay awa yaay day jëkkër.
Daw kon Mbappé numéro 10 bi kon yemal teeru ma la. Yo xoolal kaay fii ñu feccu ko, xam nga li neex na Yàlla ñu Yàlla lay baal. Fils de Balla, kaay fii ñu feccu ko, xam nga li neex na Yàlla ñu Yàlla lay baal.
Mais est-ce que xam nga importance combat bi?
Kii.
Basi góor a koy bay. Mais importance combat bi, importance combat bi.
Importance combat bi, est-ce que xam nga ko, Ama Neex?
Xamoo kii di waxaa yow de.
Neex.
Waaw, loolu moo tax.
Est-ce que xam nga importance combat bi?
Combat bi sax xam nga
Non, ay waa xam ko.
Importance bi am sa carrière.
Xam nga moo tax may.
Ndax ñu bari nee na Ama Neex warut a jël Talfa.
Waaw, non, loolu dëgg la, mais tombé waral ay gaaf rek. Waruñu bëre, mais yow la Yàlla dogal. Yàlla nag li gën rek lay def, te Yàlla ma Yàlla defal li gën si man. Talfa suma morom la, góor la, may góor, dañuy uti rek. Yàlla moo yor ndam, Yàlla ma ko Yàlla jox.
Garab la ci kaw la fekk.
Waaw, loolu kese la, duñ ay noon, du dara, di wax lion yi.
Mais boo déggee moom si li muy wax si biir kàddu, nee na nga doo ñeme wax xeex moom, da ngay yoor.
Non, yooyu yëpp waxi mbër la rek. Sa waay, am naa 18 combats, xaw ma 21. Waaw.
Mais est-ce que combat bi nañu xaar?
Non.
Arbitre sifflé nga dagg Xeex ak Talfa.
Xaaral lépp. Déggoo ma xanaa, xaaral lépp. Combat bi, xaaral lépp. Si xaaral lépp.
Arbitre sifflé nga xeex ak
Sa waay, Talfa jaaxaluma. Ku dul Talfa sax jaaxaluma. Barki yonenti Yàlla Muhammad. Te bu jour ba, si kàntanu suñu borom am mbaaxaayam, man Yàlla rek laa gëm, moom laa yaakaar. Lu Yàlla def ma xam na lii la, mais dinaa sabablu def li ma war a def ba Yàlla suturaal ma, te Yàlla dina ma suturaal bu jour ba si kàntanu suñu borom. Non, mobilisation bi boo gisee tey lii nii, mbëri yi nga am bariwul. Kon donc ñëw naa, samay mbokk fekk sama. Kon man li may man mooy sant Yàlla, gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, ndax te ngay tey moom uyse. Kon donc li ma man mooy bëre daan ñibbise si
Ñu gën la wuy si nag arène nationale surtout nag.
Incha ñëpp dinañ ñëw. Waaye xam nga ne man damay mobiliser. Xoolal bii passé, xam nga ne damay ñëw. Paka Boy gis nga ko bii passé, 7 millions la teg jënd ko ay billets, bii mooy ëpp.
Bii na teg 15 wala.
Waaw, amul benn problème. Man lu ma bëgg rek, Paka Boy bëgg na ko. Maa ngi woo ñëpp.
Léegi santal gërëm ko, da ngaa yàkkamti, santal gërëm.
Waaw. Ah.
Santal gërëm ko.
Sant naa ñëpp, gërëm Lamine Diop, maa ngi lay woo. Baye Diène Sembène, encore une fois. Baye Diène Sembène, encore une fois, maa ngi lay woo. Lamine Diop, Bara Diouf, maa ngi lay woo. Asugoy, mais xam nga Amady, président garage Amady, maa ngi lay woo nga may ma ay car comme ni nga ko laan def. Amady, nit ku baax nga, te booy dañuy dox ba Tëngéej. Père Mbuub waxoon nga ma di nga ma may 10 car. Père Mbuub, Père Mbuub waxoon na ma dina ma may 10 car. Père Mbuub, président PRSS. Souleymane Ndoye, saa yi buñ la ooyee nga tëm xalunu combat bi, dugal sa loxo.
Ana maire bi, maire Tëngéej bi?
Maire Tëngéej, waaw, Omar Sy.
Omar Sy nga ñëw.
Moom dina si jàpp, wax na ma dina si jàpp. Donc li may ñaan mooy Yàlla nu Yàlla suturaal, may ñu ndam. Yéen journalistes yi, maa ngi sant di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Mi ngi noonu, rendez-vous le premier, incha Allah. Ama Neex war a ak Talfa gamer bi. Jërë ngeen jëf. Defal ndànk dinaa.
Nekk.
Waaw.
Muy xale boo xam ne nii.
Di ko wax lu ne te maa ngi xool li koy bégal, bëgguma ku may digal, dama koy raay ba mu nelaw. Modou Mbaye, waaw waaw, Bekkaay, eh waaw, man de bëgg naa la. Yow jaga doole, jaga doole jobe.